Wax ne dañoo jàpp kii la di Kader Dia.
Ah bon?
Kéwoulo moom, Babacar Touré bind naa bataaxal.
Article bi moom moo ko bind.
Nee na Moo ko bind.
Moo bind article bi également ci Kajoor.
Exactement.
Alors que alors que ci enquête bi moo Kajoor y avait des liens.
Moom ci la Oh waaw, lii lu mu.
Kenn xamut lu mu doon. Léegi loolu li mu lay wan rek mooy nit ni mu lëndëmee, parce que ce sont des sujets qui ont été débattus sur des plateaux, te ñoom ñoo ñëpp ku ci nekk joxe na ci xalaatam.
C'est ça.
Xalaat boo xam te ne am na ci ñoo xam ne dañuy dem sax ba waxee dënn.
Dënn.
Te pourtant nekkete woo ils étaient au cœur. Bu ñu la nee journaliste bi moo bind article bii wane ne moom kiñ ne moom mooy faram, ñu baal ma, wala moom mooy peut-être gelam, ñu baal ma, maanaam coro coro moo gën a xëy na rafet. Parce que doo xam kuy góor, doo xam kuy jigéen. Ñun la kooku moom moo ko bind, alors que moom ci boppam bi muy bind, leer na ma ne fi tam toogul. Parce que war naa xam ne la yóbbu këleem dana ko yóbbu. Et da ngay war a sentir que ne képp ku ci laale sa fi toogul. Parce que di nga xam ne c'est une enquête boo xamante ne Mansour mi ngi dem te la gendarmerie de Keur Massar, la brigade de Faidherbe et les autres démembrements yi nga xamante ne ñëpp ñu ngi fi, kenn ku ci nekk dañoo def liggéey boo xam ne link la. Ils sont en collaboration. Et puis képp ku ci laale, Mansour, fii ba at bi di jeex baa xam nga ne sa fit du toog, parce que à tout moment ce dossier là kenn enterré wu ko.
Àdduna.
Te à tout moment mën nga cee dégg sa tur. Léegi nag parfois nga gis nag nit ki agité wu di wax, fekk ne c'est pour juste fexe ba jël les devants. Jël les devants parce que mi ngi njortees ne mbir mi tôt ou tard ci moom lay jëm. Am na ci ñoo xam ne wax nga ko léegi, maanaam ils se sont rangés, déggatoo leen, gisatoo leen, parce que tout simplement am na lu ñu ragal ne mbir mi mën naa tegu ci seen kaw. Et aussi ñi génn dëkk bi. Démb la taxaw koo xamante ne RFI la dem di jigéen ne y a des lesbiennes yoo xam ne dañoo daw génn Sénégal parce que foofu liberté yi dañ ko bafoué.
Kenn bafoué fi benn liberté.
Liberté dañoo respecté li nga xamante ne moom la diine yi wax, mais dafa am loo xam ne sax moom moo koy garantir aujourd'hui au Sénégal, muy y a une loi qui a été votée, article 319 du code pénal, qui durcit les peines. Kenn accepté wul, que ça soit góor, que ça soit jigéen buy sëy ak moroomu góoram, jigéen buy sëy ak moroomu jigéenam, sëy ak mala, sëy ak nit ku faatu, loolu yëpp mi ngi ci. Et c'est pour 10 ans, maanaam la peine a été durcie ak ay amende. Te loolu ñun suñu réew la, te am nañu droit, am nañu sañ-sañu def ko. Maintenant nag li leen ci dugal moom moo lay jaaxal. Moo tax bi Mansour di wax sànq, ma ne da ngay am naqar ci boo ci déggee déjà ci sa corporation, ça c'est un. Beneen bi nga dégg ci li nga xamante ne mooy ay nit yoo xam ne xam nga leen. Mais troisièmement mooy aujourd'hui li mu mën a yàq ci société sénégalaise, Mansour, muy la plupart d'entre eux sont des bisexuels, dañu am soxna.
Dañoo soxna.
Maanaam am ay njaboot. Tey ñooñu seeni ay doom bu ñuy xëyee tey démb ci ngoon ba tey ji ci suba, mais seeni njaboot naka la ñuy dundee mbir mi?
Ak seeni doom.
Seeni doom yi nga xamante ne ay xale lañu, ak fragilité bi xale am, naka la koy dundee? Mu leer la ne yow da ngaa nekk ci mbir, xam nga benn baaxu ci, mais c'est à moindre degré sax pour circonscrire dégâts yi. Bul takk soxna, Mansour.
Bu takk soxna.
Bul takk soxna, bul dugg ci doomu jàmbur. Yow seetal koo xam te ne yéen ñaar yéen a yem ci seen i ay ñaawteef ci ngeen ne ngeen def li ngeen di def, mais non seulement doo ci yem takk doomu jàmbur, su fekkee ne yow am nga feebar nga wàll doomu jàmbur boobu feebar, Mansour, sëy ba mën naa dem, mën naa bañ a dem, ndax sëy bakkan la. Mu divorcé ak yow, demain moom la fille elle va se retrouver ci beneen góor. Yàlla bu góor boobu nekk un homme polygame boo xam ne amoon na ñaari soxnaam, jël ko ñetteel wala mu jël ko ñeenteel wala mu jël ko pare teg ñeneen ci kawam. Léegi mu amee feebar bi, moom du ko yëg, du ko xam. Amuñu culture dem hôpital. Borom këram am ko, wàll ko ay soxnaam. Soxnaam yooyu am ci xëy na ku tas ëllëg wala ku génn ca sëy ba amaat beneen borom kër. Mais est-ce que comprendre nañu chaîne bi nga xam ne feer bi mën na ko def? Yamul ci yow mi nga xam ne da ngaa wàll rek kenn koo xam ne mu ngi ko seqal comme yow, ngeen di defandoo li ngeen di def, nga xam ne diine nanguwu ko, moo tax mu leen di teg sax gàllankoor yu mel noonu. Parce que la maladie, la transmission au VIH, ñëpp xam nañu ne ci fi muy gën a bari moom mooy ci góor jigéen, parce que li ko waral mooy fi ñuy, maanaam fi ñuy sëyee bay irrité, day dagg. Am na yoo xam ne sax mënoo ko wax ci télé. Mais loolu moom moo tax wàllante bi di gaaw foofu, parce que dagg boobu, irritation boobu, et c'est ce qui fait qu'ils utilisent des lubrifiants, Mansour, parce que suñu borom mi defar nit sàkk ko, defu ko pour loolu, Mansour.
Wallaahi def ko pour loolu.
Comme defu ko pour loolu nag, boo fay jëfandikoo leneen, irritation ba muy irrité wu, maanaam di xaw a mel ne luy xoosu, moo tax ñuy def lubrifiant bu bari. Ba au fur et à mesure nga koy tàmm, au fur et à mesure da ngay dem ba da ngay utiliser beaucoup de lubrifiant.
Ce qui fait que ne yow mën na dem ba dagg ba muy dagg. Moo tax la contamination au VIH est très rapide ci ñooñu nga xam ne moom mooy borom ñaari tur et ëpp ci.
Te dégg naa ñu ko tàmm dëgg, dañuy dem ba def finalement dañuy senn, maanaam dañ il faut ñu bu ñuy génn foog ñuy couche.
Te moo ci ëpp. Waaw, mais parce que foofu du pour loolu. Maintenant boo demee ba tàmm ko, mais pendant plus de 20 ans tu le fais, pendant plus de 15 ans tu le fais, mais après lan lay doon ci yow?
Allah.
Moo tax loolu moom, xam nga, sunu borom indi na ci moom solution wam, mooy ni mu lay defee ba yow daanaka moom doo mën a normal comme yeneen nit yi, nañu waxante dëgg.
Non, mënoo normal.
Comme yeneen nit yi, déjà loolu c'est un fait.
Mais nag Fatou nag am na ñoo xam ne jootoo ko woon ci ñoom, ah, ci ñi ñuy jàpp démb bëgg démb, mënoo leen gis-gis ci ñoom lenn loo xam ne jigéen na en fait.
Mais beneen bi mooy yow nga xam ko. Non, mais
Jigéen na en fait.
Dañu maanaam ils utilisent tous les moyens pour camoufler loolu nga xamante ne ci la ñu nekk, muy seen muy seen beneen vie, seen double vie.
Ngandab déception la.
Mais trop de déception, Mansour, man dama yuuxu démb.
Waay, parce que
Est-ce que tu comprends?
Amuñu dara lu jigéen en fait.
C'est ça aussi, amuñu dara lu jigéene, wanewuñu ko, doxuñu ko, te nit mën na ko nekk aussi ak nit ñi te nit ñi duñ ko xam. Loolu aussi nañ ci bàyyi xel. C'est pas parce que une personne aujourd'hui, Mansour, est proche de toi, wala mi ngi nekk ci benn bërëb di fa liggéey, wala mi ngi ci benn endroit, te bu ko nekkee nit ñi xam nañu ko, wala njiit la xam na ko, wala kay fay xamu ko. Ku nekk li nga àndal yaay ànd ak moom booy ñibbi. Boo xëyee yaay gën ak moom dem. Est-ce que comprendre nga? Daanaka kenn xamul kenn, ku nekk moo xam boppam. Maintenant si une personne choisit benn yoon ne foofu lay aw, mu xam ne li mu nekk baaxul, day chaque jour mi ngi def ay moyens yoo xam ne kenn du ko xamal. Mondam la nekk, benn mondam boo xamante ne nag bés bu nekk bés lay xaar, et bés dina ñëw, suñu borom xëy na weer ko.
Weer ko.
Et c'est ce qui s'est passé aujourd'hui. Et li ci doy waar bu weesoo peut-être li ñuy wax ni mooy si aujourd'hui ñenn ñi nga xam ne jot nañu leen a jàpp dañoo transmettre de manière volontaire la maladie Waaw, le virus au VIH, ñeneen ñi ci seeni ay partenaires yooyu nga xam ne seq nañu ko sax, di nga ne ñoomu nee na, mais dañ koy wàll seen ay soxna, Mansour, wàllu ko seeni ay njaboot, et que mu nekk chaîne di law.
VIH.
Mais ça, c'est de la méchanceté. Loolu coxor la goo xam ne coxor bu jéggi dayoo la.
Billaay.
Parce que ki nga koy wàll moom, yow yaa ngi faju di naani garab, mën ngaa dem a dem a dem ba sax nee nañu fa garab yi mën na laa demal ba yow xëy na dootoo wàlleeti. Mais du ñàkk am na ñoo xam ne jot nga leen ko wàll, mais ñooñu nga ko jot a wàll te yëguñu ko, et tu vas pas leur dire que ne prépare-toi.
Wàll nga leen. Billaay Fatou.
Va voir un médecin.
Waxuma la sax wàll gi.
Dangaa am feebar bi.
Waxuma la sax wàll gi, mais doomu jàmbur nga takk ko, mu nekk gor, am yéene sëy ak yow, ngeen nekk yéen ñaar, sa xel bu ci ak ngóor jigéen nekkee.
Ba Non.
séparé ak moom. Parce que tey ñi ñu jàpp, même bu ñu wàllul seen.
Ñu ci bari du leen dab de.
Bu ñu wàllul seen jabar.
Ñu ci bari du leen dab, ñu ci bari dañu koy nekk ba pare.
Waaw, dem takk
camoufler ko, dem takki jabar, def un mariage en grande pompe, di wane nag dañoo bëgg seen jabar yi foo leen fekk. Non, tricherie boo xamante ne.
Non, tricherie bu doy waar.
Une double vie boo xamante ne.
Mais li ci doy waar, Fatou, mooy Mooy nite gi ak gàcce gi.
Mais franchement.
Tey bu nekkul wàll gi nga xam ne da nga koy wàllu sa jabar sida, mais gàcce gi nga koy teg boo ci naree dugg. Xanaa moo dañuy wax sax doom bàyyil xel sa njaboot, bàyyil xel sa njaboot, parce que doom ji sax yaa ko jur. Même bu fekkee sañoo ko teg yenn gàcce yi. Mais ki nga xam ne doomu jàmbur la, mën a choisir kaneen, yow nga mën a choisir kaneen, ngeen def union pour fonder une famille.
C'est ça.
Mais yow kooku amoo def, amoo sañ-sañu. Ndeysaan, sama jigéen ba moom ko daan ñaanal, Zeynab Fall, ni Yàlla nañu Yàlla musal ci def ñun luy tax suñuy soppi di rus.
Ah.
Yàlla nañu Yàlla musal ci def luy tax suñuy soppi di rus.
Kooku de xamul kooku de Xamul sax li mu wax, Mansour.
Barke rasulillahi. Ñaan bu doy waar a ngi noonu.
Xamul sax. Xamul sax li mu wax.
Yal nañu Yàlla musal ci def luy tax suñuy soppi di rus. Mais loolu mooy dëgg tey. Billaahi, mu ngi ci bàmmeel. Ku ko yeewoon ni ko Kader ja tudd nañ ko lii, mu ni mënta nekk.
Ah oui.
Waaye mu ni mënta nekk. Léegi xoolal tey ki nga xam, Fatou, ñu xëy tudd la ci lii nii tey, moom du yendoo jàmm. Mais imagine ki nga xam sa jabar la, war a jot ay appel, war a def ay nangam, war a def nangam, mais amoo droit teg ko calvaire boobu, amoo droit teg ko coono boobu, amoo droit teg ko musiba boobu. Boo demee ba bëgg a def yi fi góor jigéen, mais isolé wul.
C'est ça.
Demal yow dong nga dem defi lu la neex.
Mooy ñun suñu, parce que xoola liñ naan le Sénégal n'échappe pas, parce que dañoo nekk ci village planétaire. Li ngay gis yeneen dëkk yi moom ngay gis fii. Mais xam nga ñële lan la ñu gën, lan la ñu baaxul. Baaxul moom, loolu moom xanaa wax ko sax moom daanaka répétition la. Mais fan la ñu tanee mooy il l'assume. Maanaam non seulement il l'assume, parce que foofu nangu nañ ko, fii nag moom dañoo nangul sax ko assumer moom. Loolu moom buñ ko xalaat. Et ma retiré sax le mot assumer. Y a pas une question d'assumer, mais au moins am nañu sincérité ci seen biir ba duñu dem di takk jabaru jàmbur. Mooy dañuy xam ne ñoom ay wubi lañu, ñii xaw ma ay lan lañu.
Yoos.
Waa yoos lañu. Ñu assumer ko ba nga xamante ne duñu dem di dugg ci ay mariage di takk ay doomu jàmbur pour tout simplement nëbb société bi Parce que xam nga ne sa société nanguwu ko.
Ñime gi ñu ñime Yàlla.
Nga nëbb société bi lu ni mel.
Ñime gi ñu ñime Yàlla na bu seen jabar yi amee anniversaire, ñu ñëw statut leen ba noppi, jëlaale, xoolal, jëlaale discours kenn ci seen gel yu góor yi, taf ko ci. Te dégg naa nag, xoolal, wujje gu doy dañuy dem ba di la fiire ak sa jabar. Wujje gu doy waar moo ci nekk. Ah, lii moom Fatou, nañu assumer jusqu'au bout et ñu ci mën a jàpp nañ ci jàpp. Enquête moom ñu ngi ci, parce que société bi yàqu, société bi yàqu.
Et que la gendarmerie ne recule devant rien.
Hein?
Parce que gis nga Mansour, lii de, bés bu ñu ko creuser, maanaam bu gënee sori, chaque jour bu ñu xëyee dañuy dem ba fàtte. Keroog maa ngi naan la gendarmerie fait son enquête, nit ñi foog ne c'est timide. Gis nga, am na yoo xam ne boo ko amee, am na noo xam ne noo koy songee rek, ñenn ñi mën nañu daw. Ñenn ñi mën nañu wut ay yeneen pexe. Léegi nag boo seetloo, c'est comme si dañoo endormir, dañ leen a endormir.
C'est ça.
Maanaam ñi nga xam ne dañuy faral di siiw, dañuy endormir, jël yenn nit yi naagu ba jàpp ne affaire bi sax boo moytul jeex na.
Boucler nañ ko.
Boucler nañ ko. Mais boo seetloo ne ni ñu commencé waatee, mën nañoo demaat ba ci biir sax gendarmerie mel ne lu teggi waat tànkam. Xam nga pour lan?
Si, si.
Parce que am na lu ñuy pisté.
Si si.
Et boo seetloo, bu ñuy def, bu ñuy filer, dañuy jëlandoo benn genre vague. Bu ñu paree def loolu, stratégie la boo xam te dañ koy def. Bu ñu paree toogaat ndànk pour xoolaat ba mu leer leen, parce que ñoom, c'est sûr que démb xamoon nañ ne le chroniqueur heure, parce que du chaque jour. Il y a un planning de présentation et puis de l'équipe: lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Lundi, trois personnes yi ñooy ñëw, quatre personnes. Mardi kii muy ñëw. Donc xam nañu ne démb jour bii di àllarba, jouru Kader la, dafay ñëw pour chroniquer. Peut-être que ils ont l'information depuis le week-end, depuis la semaine passée. Ils attendent le moment opportun, bàyyi ba mu ñëw, ñu xaar ko ba mu pare, ba émission bi jeex, ñu ñëw foofu jël la, yóbbu la, laaj la li nga xamante ne moom la ñu lay tuumaal wala li nga xam ne moom la ñu gis ci biir dossier yi ak ci biir li nga xamante ne moom mooy lii, mooy l'émission d'hier. Donc ça veut dire que ne ñoom, pour te dire que ni ñu xamee nu ñuy def. Kon Mansour, la liste là, elle est tellement longue ci li ma jàpp que ne dañuy foog ne gendarmerie dafa ñëw rek tey, dafa gis nii rek daw ñëw del ko. Non, non, non. Day am liste boo xamante ne dana ko téye lu yàgg, di xool déjà moment opportun ak naka la ñuy defee li ñu war a def, sans pour autant brutaliser la personne, sans pour autant xëy na toroxal la, mais jël la parce que nit nga. Même si c'est banni ak lu mu ci mënti doon, li ñuy nga xam ne mooy la présomption déjà, elle est là, elle existe partout. Ki faat bakkan moo gën a garaaw te sax elle est là-bas, waxuma la ak nag lu mel nii. Loolu yëpp nga xamante ne dañ koy jël pour que ñu ñëw jël la. Donc képp ku ci laale, Mansour, jàppal ne fii ba un an tu peux être inquiété, mucco.
Mucco.
Et man li ma ci gën a, maanaam dans cette affaire là, naqar nga ci am rek ak gàcce, mais maanaam li la ciy neex moo tax ma ne situation da ngay am sax benn sentiment bu mélancolique, tristesse et tout, mais li la ciy neex mooy dina dissuader defkatu ñaawteef yi.
Xam nga Fatou, dafa am sax leneen lu ci am fi mu ne affaire bi dafa Commencé génn ci fi mu nekkoon, duggaat faneen, parce que bi ñu ci première arrestation yi, dañu foogoon ni monde showbiz bi kese la, comprendre nga, wala benn réseau la bu boolee 20 personnes, 10 personnes, 15 personnes.
Yar xale.
Léegi nag réseau yooyu dafay am ay connexion, comprendre, trait d'union, c'est-à-dire que lii ci showbiz bi la yemoon, wala lii ci animateur bi la yemoon, lii ci waykat bi la yemoon, mais am na kenn ku xam waykat bi, xam journaliste bi, et noonu lay amee ku xam journaliste bi, xam homme d'affaires bi. Maintenant ñu ngi commencé toj yeneen réseau, dugg ci biir milieu média. Bu ñu waabalee foofu.